Di woon ci ay explication, mais dafay wane rek ne li fiy teew ci li mu doomu aadama, ni nga ko waxee, pour satisfaire leen ci ndox, il faut ñu def quand même ay jéego yoo xam ne faaw état dugal ci loxoom.
Exactement, dugal ci loxo, parce que dafa am ay travaux d'envergure yoo xamante ni état moom moo ko mën a yor. Macha Allah, ñi nekk ci dëkk bi ñu ngi def ay liggéey, ñu ngi def liggéey bu am solo, mais terewul état yenn moyens yi moom dong moom moo ko am. Boo jëlee par exemple forage yi, xam nga forage yi dafa laaj entretien. Dëkk yu bëri booy dégg reportage yi, askan wi li ñuy jàmbat mooy suñu forage dafa panne depuis un an, suñu forage dafa panne depuis 2 ans, depuis 6 mois. Parce que nga tabax infrastructure, ouvrage baax na, waaye entretien bi, suivi bi tamit nekk na lu am solo. Bu ñu defaree forage, dafay laaj entretien pour au moins askan wi tamit bañ a am ay tension, parce que ndox nekk na loo xamante ni plus ñuy dem ci àdduna, plus ñuy gën a ñàkk ndox. Gis nga organisation environnementale yi nga gis ci àdduna bi yëpp, bu ñuy def ay pub sensibilisation, ci loolu la ñuy wax. Dañ naan nañu sakkanal ndox, nañu yaxanal ndox, ndax plus askan wi di gën a yokku, plus ndox di gën a ñàkk.
C'est ça.
Gis nga dañuy dem sax di xool ay système yoo xamante ni moom la ñuy def pour am ndox. Touba, c'est vrai amul géej, mais gis nga dëkk yi nga xam ne dañuy am géej, ay usine de désalinisation la ñuy def, maanaam dindi xorom bi ngir mën a jëfandikoo ndox boobu noonu. Ak xam nga suñu maam Abdoulaye Wade tamit ay xalaat yu mu fi tegoon ak yooyu yëpp.
Dëgg la.
Yooyu yëpp baax na. Donc l'essentiel mooy que bu ñu xalaatee dara tam, non seulement ñu jëmmal ko, mais ñu topp ko aussi ba mu egg, ngir askan wi tamit ñu mën di ci gis seen bopp bu baax a baax, parce que ndox nekk na lu am solo, rawatina ci contexte sanitaire bi ñu nekk, Covid bi. Xam nga ko amul ndox moom, Fatou Kiné Faty moom.
Ci kanam.
Maara day taal.
Maara day taal. Laata ñoom Fara ak Pape Baba Balla di wax, Fatou Kiné, bàjjanu gox li naata wax, c'est lié à la santé. Assainissement bu sooxee, wér-gu-yaram dina sooxe. Jamono ji également mu tombé ak Covid 19, mais mu tombé également ak nawet, te ku ne nawet ne sibiru, ku ne nawet wax yeneen jàngoro yoo xam ne ndox yu taay yi buñ ci jëlul ay matukaay rek mën na indi gàllankoor askan bi.
Mën na indi gàllankoor askan wi, ndax yaakaar naa ne màggal gi ni màggalu daaw bi tamit mu yemook mbas mi, waaye boo gisee màggalu daaw bi ni mu demee, man je pense que Fati, askan bi bu ñu àndeek maanaam liñ naan geste barrière yi, sàmmonteeg li nga xamante ne moom mooy tëralin yi, xeetu jàngoro yi nga xamante ne nii mooy mbas mi, moo xam sibbiru bi, Yàlla mën nañ ci musal. Ndax daaw xëy na ku ne jàppoon na ni bu ñu génnee ci màggal gi tiitaange lool amoon nañu ko, waaye xam nañ, gis nañu également dogu gi nga xamante ni taalibe yi amoon nañ ko, waaye gis nañu également sàmmonteeg geste barrière bi nga xamante ni taalibe yi ñu ngi ko doon def. Ndax yaakaar naa sax dafa njëkk nag ci xalif général des mourides, ndax tey jii boo xoolee moom mi nga xamante ne nii mooy xalif général des mourides, tey bu nangoo jël masque di ko takk, loolu mooy taalibe yi kon boog tegu leen ci yoon wi. Te yaakaar ne yoon wi buñ ci tegoo te wàccuñu ci, am nañu njortu ni lépp loo xamante ni nii ñu ngi koy ragal ci maanaam Covid bi, moo xam sibiru bi, Yàlla dinañu ci musal. Ndax ni nga ko waxee, nawet la ñu nekk, bu weesoo mbas mi, sibiru bi mi ngi fi. Te yooyu yëpp tamit war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ndax naam Sénégal mi ngi def nag ay jéego yu am solo ci wàllug xeex sibiru bi.
Très bien, ci kanam daañu ñëwaat ci wàllu wér-gu-yaram, mais assainissement ak eau, Pape Balla, Fara, am ngeen ci gis-gis, yàgg ngeen def couverture médiatique, te saa yu ne daañu jël ay matukaay naam, mais am na ci ay jamono yoo xam ne askan wi dañuy jànkonteeg lu jëm ci wàllum ndox. Et puis Touba nekk dëkk boo xam ne day màgg, deuxième ville du Sénégal sur le plan démographique. Bu ñu defee recensement ñi yeewoo fii ci dëkk bi, lim bi rek dafa takku. Su ci gan yi doolee ko, lim bi day gën a takku, macha Allah. Te ñoom li ñu bëgg rek mooy gan yëpp ñëw màggal si borom dëkk bi, donc faaw également que les moyens suivent.
Noonu nga ko waxee sànq, naata mu ngi doon wax lu am solo. Xëy na lépp loo xam ne liggéey nañu ko rek jëmale ko ci ndox mi, dina am loo xam ne dafay sooke, dafay sooxe. Ndax gis nañu ko, am na ci yenn gox yoo xam ne mu ngi commencé manqué ndox. Kon muy waral rek ne lépp lu ñu defoon it war nañoo jógaat am suivi bi, topp yoon wi, xool exactement lan mooy waral blocage yi di nga xamante ne ndox mi day jékki-jékki rek manqué wala yu mel noonu. Nit ñi ñëwaguñu, ndox commencé manqué, xëy na comme alerte lay doon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi jamono ji, ñoom it ñu war a mën a jóg jël les devants balaa ñëpp di ñëw. Naam def nañu, état def na, waaye tamit ñu ngi xaarandi ñu gën a renforcer. Loolee tamit da ciy baax képp koo xam ne dafa yor société ak ñoom seen ñuy gën di wàlliyaan si ci biir dëkk bi. Fexe ñoom itam nu ñu dugalee seen loxo ci joxe ndox mi. Am na ci yenn ci këru liggéeyukaay yoo xam ne ñu ngi ne dinañ indi ay bâche ndox ak yu mel noonu. Je pense que bu ñëpp suivre ci même dynamique boobu, dina dem loo xam ne dina saafara lu bari. Waaye tamit bu ñu waxee leneen, indi ndox naam baax na, waaye tamit yaakaar naa ne yaxanal gi Dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Ndax xëy na ubbi robinet, ndox mi di yureeku nu mel noonu. Faw tamit askan wi ñoom ñëpp ñu bàyyi si xel, xam ne naam màggal gi yàggul, waaye bu ñu sax sakkanalee ndox mi, mën nañ ci jëriñoo ci contexte Covid 19 bi ñu nekk. Day laaj raxas loxo ak layandeeg yu bari loo xamante ne si ni lu ñu war a soxla la ci ndox mi. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñu sakkanal ndox mi buñ koy jëfandikoo, soxna Fati.
Très bien.